Ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole ñu baal bi jaay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag kuñ ne yaa moom lépp, bu la doyu dara dootu la doy. Te nag nit munta maye lum amul, muy cër. Te kii di sama kilifa, tabaarakallah, di Seydi Hadji Malick, cër bii mu joxe daf ko am, moo tax mu mën koo joxe. Waaye ñun muy bërki démb di démb di tey yépp taalib lañ. Da di ndigal lu bawoo ca moom te ñëw ci man, moo tax bu dee ñaari baat sax danaa ko wax insha allahu taala. Ñaari baat yi nag, gannaaw bañ nuyoo kilifa ak xadara bi di Cheikh Seydil Mouhamadul Habib, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanale suñu sëriñ, suñu baay, sëriñ Pape Thierno Kandji Baye Daara. Ndax dafa guddi, bëgguñoo guddal te ñi fi war a jaar ci ay kàddu dafa bari, te bis bi day soog a tàmbali, te lu ñëpp bokk dañ koy si ànd ko ak moom tabaarakallaahu. Sëñ As, bu ma yóbbantutoon ay kàddu ngërëm, ku ne xam na ne bég na. Kon nag loolu du jar ñuy guddal, waaye di nuyu ki fi teewal xalifa bi di sëriñ Habib, muy suñu baay Alxaaji Cheikh, mu ngi suñ gannaaw, ànd ak suñu baay sëriñ Babacar Kandji, ànd ak suñu mag sëriñ Alaaji Kandji, ak mbooleem ku teew rek nekk ci ronam. Waaye di nuyu monsieur le maire Malick Fall, mu yóbbaale mbooleem koo xamante ni kilifa aada la te nekk ci jotaay bi. Tabaarakallaahu, nii rek la, ndax juróom benn xàq yént Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne jullit bu nekk dana ko topp moroomam, lu mel nii ca la bokk. Bokk na ci bu nit amee yokkute nga ndokkeel ko, bokk na ci bu nit amee xew-xew wu mel nii wax la ko nga dem fekk ko ndokkeel ko ca bis ba, bokk na ci bu amee naqar nga taxaw ko defal ko. Fa tabaarakallaahu, lii ngeen def nag, ñun ñi sant Kandji ñépp bëgg nañ ci, ñun ngeen ko defal. Di gën a ñaax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier Mame Thierno Kandji, muy murit, muy tiijaan, waaye rawatina taaliba Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Lu ñu gën a fonk kër gi nañu ko yokk. Dafa am ci sama kilifa yi, ci sama mag bi, ku doon waxtaan ak benn kilifa goo xamante ne bokkuñu tariixa, mu ne ko seen quartier bi bokk na ci li leen jàpp mooy kër Thierno Kandji dañoo lewet lool, ñu leen di foyee, bokk na ci li leen jàpp. Te nag ku ne xam ne ne wëliyu téeméeri bët la ko Yàlla dénk.
Buy dund 99 bët yëpp mu ngi koy xool ca barzaq, benn bët bi mu koy xool ci àddina. Waaye bu Yàlla jëlee ruux gi ba mu dem barzaq, téeméeri bët yëpp da koy wëlbati jox ko njaboot gi. Te suñu maam Thierno Kandji radiyallahu anhu di wëlli yu boo xamante ne képp kuy wëlli yu ci réew mi ñuy wa naw sag wilaaya, nangul nga ko ak wilaaya. Mu nekk mag moo xamante ne ca mag ña la, ndax ku gane àddina 1840 doo gone. Seydi Hadji Malick nawloo ko, Tafsir Alaaji Ahmad Baro nawloo ko, suñu maam Cheikh Ahmad Bamba nawloo ko. May wax ne bu jamonoy loolu jotee ba sedd mi sonal nit ñi, kenn ku nekk daay ba la jege moo la mën a jaar, te ñun Thierno Kandji mooy suñu sens. Kon damay gën a ñaax sama bopp, di gën a ñaax ndaw ñi sant Kandji, waaye di gën a ñaax ñi dëkkee ci quartier bi, surtout mag quartier Thierno Kandji. Nañu fonk kër gi, gën a jox kër gi xarma. Sama message du sori, ndax maam Thierno ñëpp reconnaître nañ ne daayiratu Fadilatu maam Thierno dugg na ci. Bu ñu meree Yàlla mer, bu kontaanee Yàlla kontaan. Kon ki ko fi wuutu jëmmi maam Thierno Kandji radiyallahu taala anhu la yor, ndax inna rasula bi xadril mursali ihtatimi. Wallaay dafa guddi, dafa guddi te damay tënk, dafa guddi. Nañu gën a wekk kër gi. Man loolu mooy sama message. Nañu gën a fonk kër gi. Ndaw ñi ci quartier bi nañ gën a fonk kër gi. Ku ko ci fonkul, barke Cheikh Seydi Ahmad Tidiane di nga ko gis, ndax maam Thierno Yàllaa ko nàbbil. Na ndaw ñi gën a fonk kër gi, na ndaw ñi gën a fonk kër gi. Man message boobu laa am ci li may lancé ci turu Seydi Hadji Malick. Nag sant na, gërëm na mbooleem koo xamante ne bàyyi na ay yitteem, bàyyi njabootam, bàyyi këram, ñëw teew fi. Ñu ngi ko, mu ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci turu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib mi xalifa bi, ci turu baayam Serigne Pape Thierno Kandji bàyyi daara, ci turu suñu bàyyi Alxaaji Cheikh mi toog, ci turu suñu bàyyi Serigne Mamadou Kandji mee ca kër ga, ak mbooleem ko sant Kandji. Yàlla Yàlla fay leen. Mbooleem ku doxee këram ba fii, tànk boo yëkkati andi ko fi, Yàlla nay tànk yiw. Mbooleem soxla boo andi, muy xaaja boo mën a wax ak boo mënta wax, Yàlla Yàlla faj ko bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa nag foofu la ñuy daanee suñuy kaddu, ndax mënuñoo wax lu ëpp lii, te programme bi li ñu ci jox mooy wax ci turu sëñ a sant nit ñi, gërëm leen ci. Xëy na lii ma wax, maa jël sama responsabilité bopp wax ko ngir ñu dégg ko. Ku ko ci jëfee xayrul, ku ko jëfewul xayrul. Waxuñ ko ngir jam kenn wala ñuy xaañ kenn, waaye dañ koo wax pour ñun ñëpp ñu ànd jëriñu ci. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ñu ñëwee ci bisu Maam As bi, at bu ne ñu di ko def, ma ñëw fi en tant que maire. Wax dëgg neex Yàlla, boobu soo ba tey ñu nekk fi, ñu bokk bis bi, di ci gërëm, di ko sant ak délégation bi nga xam ni moom laa àndal ñu ñëw ci bis bi. Alors di xamal rek ni mbokk yi, Maam As mi day nit ka nga xam ni dafa yàgg di sonn ci lislaam, di yàgg sonn ci kër Maam Thierno Kandji. Di nuyu nag sëñ Habib Kandji, di ko jël ni di ko tegal ma ko ci loxo Baye Daara, loxo ci Maam Thierno Kandji yëpp. Di leen xamal nag tey bu amee lii tey ñëpp ñëw, gan ñëpp ñëw, mu wut ay parrainage. Loolu tey ci moom la, jëmmam la, moo tax ñëpp bàyyi seen yitte boobu ba tey ñëw fi. Kon di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla at bu nekk Yàlla def ñu di ko fekke. Tabaski bi ñu génn, lépp luñ ci sonn def ko, suñu borom ñaanal la ko. Message nag moo bëggoon lancé ren mooy que wax dëgg neex Yàlla, tey jii dama doon wax ne sëñu daara yi, nit ñi war nañu bàyyi xel ci ñoom. Dongo yi tamit, tabaski jotatee, kenn ku nekk koñ ba nga dëkk ak fa nga yeewoo, nga jéem a xool lan nga mën a jàppale daara yi ak dongo yi ci tabaski bi.
Kenn ku nekk tey yaa ngi sol solo sa doom mu dem julli ji, waaye dong boobee nga xam tey julli jiwul, xelam yëpp mu ngi nekk ci waajuram ci bis bi, ndax daana ko def te gisu ko tey, daana solu te gisu solu. Kon nañ leen bàyyi xel ci taale bi. At bu nekk kenn ku ne na nga xam koñ ba nga dëkkal daal ña fa nekk, ban pexe ngeen mën a am leen mën a xottil. Bu ko defee bu taalibe yi dem bis bi, bisu bégte bi, bisu tabaski, ñu feetu ñu ñëpp, kenn ku nekk def na ko de. En tout cas di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi teewat ak déwén jëm. Di gërëm Baye Ass, di ko sant, di ko gërëm. Man tey jii boo gisee ma toog ba léegi lu ma sonn sonn, Baye Ass a tax, ndax kenn amul fayam. Te Baye Daara gërëm na ko, sant na ko. Démb rek la may wax lu bari ci moom. Ndax nee naa ko tey jii fi nga ko teg ak li nga ko jox tey jii, foo dem ci Njaareem, su Baye Ass jëlee tant bis bu ko animé rek, ci xol yëpp dafay sedd, ci xam-xam, ci xel ak lépp. Kon daal di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla jàkk kattanal, dëgëral ko, taxawal ko, lépp lu mu nar a liggéeyal ci lislaam bi, sunu borom yombal ko ko. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa baat bi sonn na nag, waaye tabaarakallaahu lu may sonn sonn, monsieur le maire ma gën a sonn. Di bég bu baax ci waa dëkk bi. Xaw ma lu ma leen lebal, waaye lu ma leen lebaloon, waaye fay nañ ma ko tey. Ndax jàpp naa ne lépp lu ma xewle, Njaareem gépp ay ñëw. Waxuma sax man, waaye waa kër maam Thierno Kandji, lépp lu ci waay xewle, waa Njaareem gépp nga ciy gis. Buñ ne waa Njaareem nag, kenn jiitiwu ci monsieur le maire. Dañu koy ñaanal bu baax, sonn na te it xam naa ne wérut, te it mënuñoo gàntal, mënuñoo neenal, ndax xam nañ cofeel bi mu am ci ñun, te toujours bu jot da koy wane, di ko wax, di ko fësal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla dolli sa sutura, Yàlla dolli sa xéewal. Ah, tabaarakallaahu, di élection yaa ngi ñëw, comme ni mu koy ñaanee rek, képp koo xam ne Njaareem a gën ci yow, yal na Yàlla jox la ko. Ñun si ñoo ngi ñaan Yàlla bu mu génn ci loxoom, ndax it jigu jigidiwul Njaareem ci li ñu gis, ndax it bi mu dugg bi lo mairie bi duggee ci loxoom la Njaareem soppeeku yenn soppeeku yi. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fay. Di wax it keneen ku mu dugg ci loxoom it, na nga yéem a dox comme ni muy doxalee, ndax moom mii du tànqam lu daaraay kenn. Da nga koy yërëm sax, léeg-léeg day feeñ ci kanamam, ci coonoom, ci bëri yitte ci nit ñi. Waaye nag la ma la waxoon rek laa lay waxaat, da nga fi yàgg, da nga wér. Alxuraan a ko wax, Yàlla nee na ku amal nit ñi njëriñ, danaa fexe ba nga yàgg fi. Wa amma man yanfau naas fa yamkus fil ard. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal sa fan. Suñu festival bii samay soppe di def, nga xam ne ñoom ñoo ko organisé, fii lay toogandoog ñun ba fajar. Wallahi alazim, ku ñëw mu dalal la, kuy ñibbi mu gunge la. Fii la toog ba fajar. Gis nga bis bi nii tey, xew-xew yu bari nañ, waaye tey tabaarakallahu moo ñëw toog nii ba bis bi di waaj a jeex, mu ànd ak délégation bu mag bi, ñi nga xam ne samay baay lañ, samay soppe lañ it, waaye it samay soppee baay lañ, ndax nit ki boo soppee baayam da nga sopp doomam. Xëy na ni may doxalee nekk ci sama wetu baay moo tax ñu bëgg ma. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Di ñaanal xalifa bi, suñu baay Sëriñ Habib Kandji, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di nuyu suñu baay, suñu Sëriñ Papa Thierno Kandji, baay daara, baay bu baax la, baay bu lewet, baay boo xamante ni bëgg njaboot, taxawu njaboot, muy sagu diine yi, di sagu islam, di sagu tariqa bi, di sagu dëkk bi it, muy koo xamante ni lu mu la wax ci dëkk bi takku ko téere. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di leen gërëm yéen it, tabaarakallaahu, yéen ñi nga xam ne yéenay média bi teew fii, ETV mu ngi fi, Cerno suñu xarit, tabaarakallaahu, waa Diourbel 7 TV, góora, tabaarakallaahu, ak Baol Times, ñoom ñëpp teew nañ, tabaarakallaahu, Baol News, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ak mboolem autorité yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, ak sama mbokki sëriñ si, ñoom ñëpp ñëw nañ, ak ñiñ ko parrainé ak ñiñ marraine bis bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla guddal seen fan. Di gërëm sama soppe yëpp ak sama xarit yëpp ak mboolem autorité yi nga xam ne ñoo rek ci dëkk bi. Yàlla na Yàlla fay leen. Xaw ma lu ma leen lebal, waaye toujours bu jot ñoo ngi ma koy fay. Man kay tabaarakallaahu, xëy na ni ma Yàlla bindee la rek, waaye Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla bàyyi ñoog suñu bakkan ci barke Seydina Muhammad. Ndax nit ku ne da ngay bëgg fa nga dëkk, dara warta jiitu nga bëgg ña nga dëkkal. Te wax dëgg Yàlla, fexe naa ba sopp waa Njaareem, waaye fexe naa ba bëgg Njaareem. Comme niñ ko waxee léegi rek, man buñ ma doon jox bi fi mu toll nii, Europe ñëpp ma soxla, wallahi wa sharafil Quran, waaye damay am fii ay programme du ma ko mën a bàyyi. Dakar gii da ngay jékki-jékki ñu am programme wax la ko, waaye doo ko mën a bàyyi ndax Jurbel, ndax lu ñu am lu ne Jurbel la ñu ko gënal. Kon nag Yàlla na Yàlla may ñu lépp luñ fi liggéey muy Yàlla kese ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Amin Mbay, amin Mbay, jërëjëf, jërëjëf.